Al Imlaq, Al Imlaq, Al Imlaq TV. Dal leen jàmm seen chaîne Al Imlaq TV, ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Abonneel ci Al Imlaq TV.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammad sayyidi alawalina wal axirin, wa alihi wa sahbihi ajmain, wa sallama tasliman kathiran ila yawmi alqiyamati yawmi ddin. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Al Imlaq TV, di leen ziyaara ci weer wu màgg bi di weeru koor, di sant Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi ñuy dotti ay xéewalam saa su nekk, di ñu yombalal ñuy fekkee weeru koor. Di ñaan suñu boroom nangul ñu, nangul mboole seen jullit ñi. Yàlla dëppale ñook Laylatul Qadr, Yàlla fulal ñu suñu tiyaabo, Yàlla baamtul ñu weer wii di weeru koor ay at yu bari, ñu koy ànd ak jullit ñi di ko woor ci jàmm ak salaam. Yàlla def ci réew mi jàmm, soril ñu lépp luy lore, soril ñu pexe seytaane. Weer wi ñu nekk di weeru koor, weer wu màgg la, di weer woo xamante ne ñëw na ci xadiis Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, nee na su weer wi teroo, suñu boroom day ubbi buntu àjjana yi, waaye digal ñu daal di tëj buntu sawara, tënk seytaane yi nga xamante ne ñooy seytaane yu mag yi, yu féttarlu yi, ñu ngalaab leen, tëj leen ba dootuñ génnati. Moo tax boo xoolee jaamu Yàlla yi, jullit ñi, ñi ëpp ci ñoom dañuy jañu ngir def lu baax, moo xam julli yi la, moo xam jàng Alquran, moo xam tudd Borom bi subhaanahu wa taala, moo xam lépp lu ñuy tuddee lu yiw, da ngay gis ne dañ ciy jañu. Mu nekk mbir moo xamante ne ñëpp koy ràññet la, ñëpp koy gis. Noonu mu amee nag ak noonu muy bëree ñuy jañu di def lu baax ak di si góorgóorlu, si safaan bi soo noonu ngay gisee ñenn ñoo xamante ne weer wi lañuy xaar ngir ñu mën a réeral ay jullit wala ngir ñu mën a dox seen digganteeg jaamu Yàlla. Loolu ñu ngi koy gis ci plateau yu bari yi ñuy faral di ubbi ci weeru koor bi, télé yu bari di ko ubbi, ñu fay soboote diine wala ñuy invité ci plateau yooyu ñoo xamante ne la ñuy wax ci diine ay wax yu kéemtaan lay doon, wax yu doy waar lay doon. Bu yàggul nag am na coow lu jiboon Sénégal ci njëlbeenu weer wi, am songu gu ñu songu diine lislaam, jaarale ko ci sunna Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Jullit yu bari loole naqari leen, ñu bari daal di ci tontu àddu si. Yaakaar nañ ne kooko defoon loola, su dee nit la koo xamante ne dana nekk ko ku ñuy jàjji, la mu dégg ci ay tontu loola mën na kaa jàjji ba loola mu daal di koy tuub, dootu ci dellooti. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla gindi ko, gindi ñi mel ni ñoom. Waaye loola métti na jullit bu nekk, rawatina ci weer wi di weeru koor, ñuy jam pas-pasu jullit ñi, di jam seen diine, di ko màbbu, jaarelee ko ci Li ñu tuddee sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam, ne la fa nekk lépp ay nar la, la ñëw si téere yi nga xamante ne mooy téere yi gën a wér si téere sunna. Loola nag jowtoo nañ see jukki ay tontu si ay xutba ak si ay bayaan yuñ doon leeral si yenn jàkka yi. Tey jii nag ñuy jukkiwaat yeneeni tontu, waaye si beneen dimension, mooy di leeral sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam ni mu nekkee lu Yàlla wattu, comme ni Yàlla wattee alquraanam. Ndax suñu Boroom moo wax ne: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun." Ñun ñoo wàccee dhikr, te dhikr mooy alquraan ak sunna, te ñun ñoo koy watt. Moo tax al imaam Abdullah ibnu Mubarak, biñ ko laajee ne ko: "Ah, yow imaam, loo xam si xadiis yi nga xamante ne dañ kaa sosal yenent?" Mu ne: "Yaishu laha aljahabida." Xadiis yooyee de, kàngami xadiis ñooy dund ak xadiis yooye, nocc ko, génne ko si xadiis ya wére, ya wér, ràññatle ko ak moom. Mu daal di si tofal laaye ba tegtaloo ko ne: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun." Sunna yenent sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp lu ñu jëlee si yenent lu dul alquran, moo xam waxam la, moo xam jëf ju mu jëf la, moo xam lu nit def si kanamam la, mu daal di siy noppi, ba si sax ay jikkoom ak ay melokaanam, loolu dañ koy dugal si sunna. Ba si sax bind bi ko Yàlla bindee woon, loolu it dañ koy dugal si sunna. Lépp luy jeexital bu bàyyee ko si yonent sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñu tuddee sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk maanaa ju yaatu joo xamante ne la sa ëpp dañ ciy roy yonent, waaye am na si loo xamante ne dafa méngoog ni ko Yàlla bindee woon, loola kenn du ko si roy. Loolu ñu tuddee as sunna aljibiliya, muy ni ko Yàlla bindee woon, ni ko Yàlla joxe woon kawaram. Loola kenn du ne day roy noonu yi si yonent, ndax loola bind bu ko Yàlla bindee noonu la, te ku nekk ak na la Yàlla bindee. Waaye leneen lu dul loola, si jikkoom ya ak nam daan dundee ak ay saabaam, nam daan dundee ak waa këram, nam daan dundee ak diine ak lislaam, loolee yépp sunna moom moo ko leeral. Sunna nag moom mooy diine, ndax mënoo jëfee sa diine te wéeroo ko si alquran ak sunna, ndax alquran dafa ñëw daa di gàttal ay àtteem, sunna nag moo ñëw leeral ko, faram fàcce ko ba mu leer naññi. Sunna soo sii nag, yonent sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko waxoon ay saabaam, saaba ya jëlee ko si moom. Moom moo doon wax, bu daan def dara da daan wax: "Xool leen lii may def, ngeen defee noona." Mu daan wax ba noppi ne: "Jottali leen ko ku fi nekkut." Mu ñaax leen tamit ne képp koo xamante ne dégg na dara si man, mokkal ko, takk ko, na ko jottali keneen ku ko fekkeewut. Mën naa am sa kooko muy jottali moom moo ko ëpp dégg-dégg si diine, waaye li am solo rek moom mooy mu daal di déggee si man lenn si sharia, mu daal di koy jottali. Moo tax loola dafa amoon solo lool si saxaaba ya, ñu bàyyi woon ko xel, ba da daan leen jaral sax ñuy awante di déglu sunna yenent ak njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam. Loola daloon na ku mel ni Omar ibnul Xataab ak kenn si dëkkandooram si wàll Ansaar. Dañ daan awante benn bés, Omar moom mooy aye nekk ak yenent, bu nekk ak yenent ba jant bi so, lam fa déggee si sunna ak diine mu jottali ko dëkkandooram booba. Waaye sa ëllëg sa dëkkandooram bi tamit moom mooy taxawee taxawaay booba, ngir nag xër ne dara lu bàyyee ko si yonent saa sallam du leen rëcc. Sunna soo sii nag, bi yonent sallallahu alayhi wa sallam faatoo, saxaaba yi dañoo tasaaroo si gox-goxaat yi. Ñenn ñi la leen fa yóbbu woon mooy ay mission yuñ leen yebal, ñenn ñi la leen fa yóbbu woon mooy wasaare diine, yenn ñi ñoo leen fa yóbbu woon mooy tukki. Bañ dajee nag, daal di tasaaroo si gox-goxaat yi, lépp luñ jàngee woon si yonent saa sallam ñu daal di koy jàngalee ba ay école daal di formé woo foofu. Yonent nag bi muy soog a faatu, saxaaba yi dañ daan wax ne yonent moom moo wax. Ña jàngee si saxaaba yi muy taabi'un yi di ne diw moo ma nettali, wala boog yonent tamit moom moo wax. Ñoom dañ daan jëlee si yonent direct, donte gisee wuñ ak yonent. Waaye bi monde islamique commencé di am ak soppeeku, am lu ko rax, si la saxaaba yi di commencé ne dootuñ jëlati dara lu ñuy nettali si yonent sallallahu alayhi wa sallam lu dul day am càllale. Loolu ñëw na si qissatu Abdullah ibn Abbas ak keneen ku dul moom.
Ñu ne képp kuy nettaleeti dara si yonent, na nga indi càllale. Moom la Ibnu Sirin di wax si waxam ja ne ñoom daanuñu woon tudd càllale, waaye ba fitna amee si monde islamique, si lañ wax nag ne ki leen nettali tuddal leen ñu ko, ñu xool kii dund sunna, ñu jël si moom sunna, jël si moom xam-xam, jël si moom xadiis. Kiy dundut sunna, mooy kiy dund bidaa, moom duñ jël si moom dara. Loolu nag moo indi li ñu tuddee ilmul isnaad. Ilmul isnaad muy jagle goo xam ne Yàllaa ko jagleel xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag lan lay jàngale? Mooy lépp lu ñuy jëlee si Yonent saa sallam dafa am fu muy jaar. Moo tax téere yooyu nga xamante ne ngóor soosu génnoon na di ko dal, di ko xas, xasut kenn ku dul sunna Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom indiwuñ dara si seen téere lu bees, indiwuñ dara loo xam seeni wax la. Waaye ñoom la ñu indi mooy la ñu jàngee si seeni sëriñ, seeni sëriñ la ñu jàngee ñoom si seeni sëriñ, noonu la ñuy def ba àgg si Yonent. Ndax mënoo wax ne Yonent moo wax lii te fekkee woo jamono Yonent. Il faut nga am ku la nettali, kooku am ku ko nettali, ba ngay àgg si ka jëlee wax ja si Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag bu amee si ab xadis, loolu la ñuy tuddee al isnaad. Du ne nag bu amee rek xadis ba dafa wér wala dañ koy delloo wala boog xadis ba moom amut sikk sàkk. Déedéet, dafa am critères yu bëri yoo xamante ne boroom xam-xam yi dañ koy xool si càllale googu yi ba mën a àtte nag ndax lii lu wér la wala wérut. Critères yooyu ba sa jiitu mooy il faut mu am jokkaloo. Jokkaloo mooy ku si nekk la nga jël yaa ngi ko jëlee sa ka la nettali. Taalibe moom moo jël si sëriñam, te loolu dañuy xool est-ce que ñoom ñaar ñoo bokk benn jamono, est-ce que ñaar ñaar bokk nañ benn dëkk, est-ce que ñoom ñaar dajee nañ si tukki. Nga gis ne ñay nettali xadis ya seen dund ba ñu juddoo ba keroog ñuy faatu, boroom xam-xami xadis duñ ci bàyyi tarfata ayn pour mën a xam la ñuy nettali jokkaloo na wala jokkaloo wut. Bu jokkaloo ba noppi, ñu xool ñoom ñi nettali xadis boobee nan la ñu mel si wàllu maanute. Est-ce que daan nañ def dara loo xam dañ leen di jëm si seen wàllu diine ak si seen wàllu maanute? Ba si sax ku daan def bidaa, loolu dañ koy junju, ndax am na bidaa yoo xamante ka koy def bu ko defee ba noppi, kooko dootuñ jëlati si moom benn xadis. Kon ku maanu lay doon. Buñ ko doon misaal suñu jamono, mooy ab yaaram boo xamante ne kenn mësu koy dégg mu daal di wax wax lu du dëgg. Kenn mësu koy gis mu wax wax naafeq, wala muy ger, wala muy wor, wala muy def dara loo xam diine da koy tere. Yaaram bu mot sëkk la boo xam dañuy lëñmatu mbiram ba xam ne kii amul dara loo xamante ne nii mënees na kaa gàkkal. Loolu mooy maanute ga. Waaye du ñeem foofa. Suñ fa jógee dañuy xool mokkal ga, ndax nit ki mën naa maanu baax lool, waaye nag amul xam-xam, wala mokkal ga demee wul noona, ndax loolu am xel la buy Yàlla di sédd ay jaamam. Ñu xool mokkal ga ba xam ñaw na wala ñawut, dëgër na wala dëgërut. Moom da daan bind ay xadiisam wala daanu ko woon bind. Jamono yu njëkk yee nag lañ daan gën di jëfandikoo mooy ak mokkal. Daan nañ bind, waaye nekkul woon lu siiw si ñoom, ndax seen ak mokkal dafa ñawoon. Waaye am na ñu daan juum. Bu fekkee da daan juum, lan la daan juum? Lam daan juum bëri na wala bëriwut? Est-ce que loolu dana jeexital si xadisam wala du jeexital si xadisam? Bu ñu jógee foofa nag, ñu xool xadis bi, est-ce que amul dara lu ñëw luy dàq xadis bi, ne am na ak ayib bu si nekk, si loo xamante du dellu si ka nettali, waaye day dellu si zuruuf, muy circonstance yi nga xamante ni moom la nettali xadis bi. Comme ñu ne sëriñ bi de moo nettali xadis bi, ay taalibe yu bëri ñoo ko jëlee si moom, waaye bañ ko nettalee am na ak wuute gi nekk si ñoom. Bu fekkee ne da ngaa yem si xadisu kenn si taalibe yooyee, mënoo xam xadis ba nañ ko nettalee. Waaye boo ko jàngee, càmbar ko bu baax baax, da nga gis ne mën naa am ak wuute gu bëri gu si nekk. Wuute googee nag, il faut ñu xool lan mooy la sa lënk, lan mooy la sa wér. Loolu la ñuy tuddee adamu shududi wa adamul illa. Suñ càmbaree loolu yépp, xadis bi daal di mucc nag, si la ñuy wax nag na xadis bi wér na wala xadis bi mënees na kaa nangu. Critères yooyu, critères yu sew la yoo xam ne dafa doy waar. Boroom xam-xam yi dañ siy def gëstu yu métti métti métti. Moo tax boroom xam-xam bi buñ dëppoo si benn téere wala si benn xadis ne li yépp dafa wér wala xadis bi yépp dañ koy nangu wala téere bii lu wér la, loola moom amul benn nattable. Téere yooyu nag ngóor si doon wax di al Buxaari ak Muslim, critères yi ma lay wax lépp dafa mucc ayib si ñaari téere yooya. Loola du samay wax, mais kàngami fànn bii ñi nekkoon ak Buxaari ak Muslim si benn jamono di seeni sëriñ, Buxaari ay sëriñam nee nañ lépp lu nekk si téere bi dafa wér, amul dara lu si nekk ayib lu dut ak ñàkk dëppoo bu amoon si ñeenti xadiis, donte Buxaari sax moom moo amee foofu dëgg. Muslim bi mu taalifee téereem bi daf kaa jox keneen koo xamante moo bokkoon ak moom benn jamono, muy Abu Xaatim ar-Razi.
Mu daal di ko koy càmbaral, mu ne ko lépp lu si nekk lu wér la, lépp loo xamante ni ayibal na ko, mu daal di ko fay dindi. Ñi ñëw seen ginnaaw di seeni taalibe, di kàngami fànn bi, ñoom ñëpp dëppoo ne téere bii di Buxaari ak Muslim ñooy téere yi gën si téere yi si kaw suuf lu doomu aadama di taalif. Loola su fekkee ne boroom xam-xam yépp si dëppoo, umma bi yépp di si dellu, ba àdduna sosoo ba suñ jonn tey, àdduna si diine lislaam laa wax, si diine Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba suñ jonn tey, ba ñu taalifee téere yooyu ba suñ jonn tey, boroom xam-xam yi ña ngi say dellu di si jël seen diine. Moo xam boroom xam-xam ya jiitu woon lool ak mag ñi tuddee mag ñu nga xamante ñoo def jaloore si diine te nekkoon si tund bi wala nekk si dëkk bi, ñoom ñëpp si lañ doon dellu di si dellu seen diine. Loole yépp nag su fekkee ne leer na naññ, ñu xam ko. Kon ki taxaw fële ñëw am audace di songu téere yooya ak di wax wax ju doy waar ji mu wax si téere yooya, loola mënoo kaa tuddee lu dul yàqkatu diine joo xamante ne doo xam lan moo nekk si ginnaawam. Loola nag, alhamdulillah, jullit ñëpp war nañoo xam ne la muy wax ay naka sa lu teguwut fenn la. Bal boo xoolee sax fa mu ko doon waxee sax, ña nga xamante ne sax seen xam-xamu diine demeewut noonu sax, ña ngi koy weddi si biir wax ja, ndax ba muy wax loola yéemoon na leen lool. Loola nag war nañoo góorgóorlu ñun jullit ñi ba dootutu am si dëkk bi, ndax buñ fi laaloon beneen diine si beneeni anam, da nga gis ni ñëpp danañ taxaw, waaye diine islam rek ngay gis ñu daal di koy laal, te ku ko laal dara du ko sa fekk. Loolee nag war na fee jeex, war na fee dëñ. Ñi ngi rafetlu nag bañ gi nga xamante ne imaam yi bañ nañ wax ji. Daanaka xutba yi weesu, àjjuma ji weesu, ñoom ñëpp si lañ xutba, waaye ak ay déclaration yoo xam ne jib na. Ñu ngi njortu ne ngóor si lii moom dootu ko defati, waaye yi bañ kaa yemele rek si wax ji, ndax yeneen i masala yi nga xamante ni da koy faral di wax si diine, muy laal pas-pasu diine jullit ñi, di laal cosaanu diine. Loolee yépp ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla gindi ko ba mu rafetal li des si dundam, ndax ku àgg si âge bi mu àgg, waroon ngaa tal leneen lu dul songu diine. Diine nag, képp ku ko songu, xamal ne yaa ngi lor sa bopp, ndax diine ji suñu Borom moom moo ko wattu, comme ni mu ko waxee: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun." Yàlla moo wattu diineem, te nam ko wattee mooy wattu alquraanam, wattu sunna yonentu sallallahu alayhi wa sallam, jagleel ko ay nit ñoo xamante ne nii seen lépp dañ kaa def seen dund ngir mën a saytu xam-xam bi. Ñu daan tukki di teqalikook seeni njaboot ak seeni ñoñ ngir sàkku xam-xam bi. Yaakaar naa képp kuy bind loo xamante ni ak nar la ak loo xamante ni wérut, jarut ngay def yenn effort yi, jarut ngay dem di tukki, di dem bañ la si lor, di dem bañ lay dàq dëkk. Buxaari bi muy faatu, daanaka dañ kaa génnee dëkk bi nga xam ne foofu la nekkoon, muy Nisaabuur, ngir xam-xamam bi nga xamante ne ni wane woon na ko, fiiraange dugg ñenn ñi nga xamante ne ni ay sëriñam lañu woon, ñu waxal ko lu mu waxut, ba buuru dëkk ba génnee ko dëkk boobee, mu daal di dem dëkk ba mu faatoo muy xar tànk. Loolu nekkoon lu ko métti lool, ba demoon na bay ñaan Yàlla naan: "Yàlla, su fekkee ne gis nga ne faatu rek moom moo gën si man, kon xamal ne loola mooy li may noppal si àdduna bii ma nekk." La mu dund bariwut, waaye nag xam-xamam ñëpp ko ko nangul, gëm Yàllaam ñëpp ko ko nangul. Al imaam Muslim tamit nooni, al imaam Abu Daawud nooni, at Tirmidi nooni, Nasaa'i nooni, Ibnu Maajah nooni, ni ko noonu tamit Muwatta u Malik nooni, Musnadu Ahmad nooni. Juróom-ñaari téere yooyu mooy téere yi gën a fës si diine lislaam, te mu gaw lépp luy xam-xamu diine di sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari ak Muslim seen ñaari téere ya, ak Muwatta u Malik, Musnadu imaam Ahmad, ak yeneen ñeenti sunan ya ñuy tuddee sunanu Abi Daawud ak Tirmidi ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja. Kon juróom-ñetti téere yooyu laa bëgg a wax, ba si sunanu Daarimi. Yooyu mooy usulu kutubi sunna, mooy cosaanu téere yi nga xamante ni moom la ñuy wax téere sunna yi ñu taalif si jamono. Du génn téere yooyu ma la wax. Yooyu nag, ku si nekk war nga kaa ngoy xam ko, jàng ko bu baax a baax a baax, di si dellu mu nekk si référence, te xam ne la nekk si Buxaari, Muslim moom la sa nekk lépp dafa wér, waaye la nekk si yeneen téere ya la sa ëpp dafa wér. Lu si nekk borom xam-xam leeral nañ ko fañ ko war a leeralee.
Loolu mooy kàddu yi nga xam bëggoon nañ ko yëkkati si jataay bu gàtt bi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen ko, nangul ñu, nangul leen. Di ñaax suñu bopp, di ñaax mboole seen ku ñuy déglu, ñu gën a góorgóorlu. Li des si weeru koor bi bëreetut, te xam nañ ne weeru koor na muy gën a demee di gën a sori rek, tiyaaba ju di gën a bëri, ndax 10 fan yi mujj si weeru koor bi mooy 10 fan yi si gën a tedd. Yàlla ñu ko Yàlla jottali, Yàlla nangul ñu, nangul leen. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.